Sasin. Maa ngi amoon yéene liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci atum asasin, waaye Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala ci atum jay sasin la feeñal liggéey boobu. Bi sëriñ bi jaayanteeg moom ba noppi, daal di wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: mbooloo mii nga àndal ci laa bëgg a bokk. Jamono yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy feeñu, ma nga ànd ak ñi nga xam ne ñooy saaba yi di waa ahlu badar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy tontu ne ko: mbooloo mi day, li ci mën a boole nit moom faat na, mooy tuur deret. Tuur deret moo ci mën a boole nit, te tuur deret moom faat na. Waaye leneen li ci mën a boolewaat nit, nattu lay doon, nattu yu diis sax. Te ni ma la feeñoo nii, feeñoo naa ko say moroom yoo xam ne bu ñu tollee fii nga toll, dama leen di feeñu, wax leen li nga xam ne moom laa la wax. Te bu boobaa duñ bëgg dara lu lii nga bëgg, te bu ñu demee ba ca biir duñ ko mën a dékku, te bu boobaa dañuy yàqule. Te yow da ngay sama waay bopp joo xam ne yéenewuma la ak yàqule. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko: 3 weer moo la tere nekk xutbu zamaan. Bis ni ki tey mën nañ laa tëbal 3 weer yooyu, bis ni ki tey ñu def la nga nekk xutbu samaan. Sëriñ bi ne ko: loolu day baax na lool, waaye sama bëgg-bëgg ak sama gis romb na loolu. Xaw ma lu sama ruu àttanul de, waaye lu sama ruu àttan, sama jom ak sama ngor àttan na ko. Ci bis boobu ci la jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci soobu liggéey boobu ngir am cër boobu. Ci ngor ak ci jom ak ci fit la jaayante ak moom ci liggéey boobu. Loolu nag tombek weeru koor bi muy def lixtikaaf ci bayti ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko, sëñ bi jaayante ak moom ngir liggéeyal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax ne ko: kon nag léegi da ngay génn sa dëkk bii di Touba, ndax aar nga ko kaaraange goo xam ne lenn lu tiis wala lu naqar wala balaa wala nattu bu la fi dal du fi am, ndax aar nga ko kaaraange googu. Te itamit cër bii ngay sàkku ci ay naqar ak i tiis ak i balaa rek ci nga koy amee. Looloo tax ba ñu waree rek, sëriñ bi daal di laxas ngir jublu ci yoon woowu, ngir génn dëkk bi di Touba, dem fa nga xam ne mooy Jolof, ngir sanc bërëb bu yees boobu di Mbàkke Baari. Sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasul dafay nettali ne sëriñ Amsatu Jaxate wax na ko ne ko jamono yooyu nga xam ne sëriñ bi mu ngi ci wàccaay ngir dem tukki, dafa àndoon ak waajuram moom sëriñ Amsatu Jaxate ñëw ziyaare si sëriñ bi. Bi ñu ñëwee ba waajuram ak sëriñ bi toog, moom mu toog ci seen diggante. Ci seen waxtaan jàpp na ñuy wax ne ñoom ñaar ñuy waxtaan. Ci seen waxtaan boobu, moom sëriñ Amsatu tu tànk la, waaye jàpp na ci biir waxtaan wi sëriñ bi wax waajuram ne ko: dama am tukki bu sori bu may waajal. Waajuram ne ko: xanaa du tukki bi may dégg muy Jolof bi ngay waaj ngir dem fa? Mu ne ko: déedéet, du xeetu tukki yooyu, waaye benn tukki la ci tukki yi may waajal. Te boobu sëñ baa ngi ci jublu yoonu géej gi, mooy tukki bi mu war a tukki ci géej gi, te loolu ñëwagul ca kanam, muy mbóot mi nga xam ne dox na ci digganteem ak boroomam, muy loo xam ne luy feeñal ne tukki googu lu sëriñ bi xamoon la, lu mu bàyyi woon xel la, ndax contrat la bu doxoon digganteem ak boroomam. Ba tey ci firnde yooyu, sëriñ Basiru Mbàkke ibnu Xaadim Rasul wax na ne mbooloo mu bari ci ay murit yu wuute nettali nañ ko ci sëriñ bi. Benn bis dafa mosoon a ñëw ci jàkka ji, nit ñi di xëccoo